Wade Sarr, ñoom ñëpp.
Waaw, nga dëgg nag sama
Ak maire Dieng, maire Dieng ba Fall.
Mambay, mais yow Mambay.
Mari Ngoone Ndione.
Mais Mambay, tu as oublié une personne.
Moo di
Adja Dieng ba Fall.
Juma Dieng Diakhaté.
Juma Jeng Jaxate.
Ah oui.
Boo nee Tëngéej wax Ajaratu Juma Jeng Jaxate.
Waaw.
Wax fa dëgg neex Yàlla, ñun waa Tëngéej.
Aïcha Diallo.
Ay ndaanaan kese lañ fa am.
Ville de
Ay ndaanaan rek ñoo Ay ndaanaan rek nag.
Ay ndaanaan kese. Boo waxee Tëngéej wax sama yaay Ajaratu Jatu Faal. Tamit sa Tëngéej.
Nga ni.
Ah kay.
Waaw.
Ajaratu Awa Jeng.
Waaw.
Sa Tëngéej.
Waaw.
Sama yaay la. Kenn kaa ngi xaar Yàlla. Ajaratu Yaasin Diallo. Mère sam papa nag dafa muusoon.
Macha Allah.
Maa la wax, macha Allah.
Mën a tànn ba bëgg a dee.
Tànn.
Tubaarkàlla.
Bëtam dafa baaxoon.
Waaw.
Moo tax paa bu fa dikk teg sa marakis mën a la teggil. Amoo fi place. Yëg leen ci kaw tribune bi, tey jigéen yéen a xewle. Démb talaatay ndeer lañ doon fàttaliku. Mooy le 7. Le 8 ñu jël jigéen ñi tey jii jagleel leen ko ngir nag darajaal leen, sargal leen, siggil leen, ndax ay jàmbaar ngeen. Yéen kay groupe des médias di leen fàttali ne nag sunuy maam, Maam Jaara Buso, ñun dañ leen di tiitaroo fii ci Sénégal. Aline Sitoé Diatta dañ leen di tiitaroo. Maam Astu Jànka dañ leen di tiitaroo. Maam Mariama dañ leen di tiitaroo. Maam Fawade Wele ak yeneen ci ay soxna yu nga xam ne fii ñun Sénégal loolu lañ ñu ñeewe. Ay jigéen yu man góor. Li ñuy liggéey ñu liggéey ko fi. Fii ku fi doon jàmbaar, jigéen a nekk sa ginnaaw. Di la dooleel.
Te mooy sa yaay.
Boo jàqee moom mooy ñëw di la dalal. Di la dalal ba nga dal. Bu loo am di xëtër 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 fii, ku fi am xëtër xëtër, ñun ñëpp ay góor lañ nag, dañoo am suñu xëtër xëtër. Waaye am nga foo toll. Soxna si mooy bës bouton bi nga ne teg ne nemm.
D'où l'expression de.
Maa la wax ni xaayaan ku dégg séeréer.
Damay waxtaan ak sama njegenaay.
Njegenaay bi du kenn ku dul soxna si.
C'est ça.
Bis.
Waaw.
Ah Mamadou Fofana.
Dama ne jigéen ñi ñooy bës bouton bi.
Ci kaw ak frère.
Nee nañ le Sénégal pays des femmes modèles. Loolu moo wax fa dëgg neex Yàlla, dañ ñu ko bàkkee. Dañu ko bàkkee ba Mamadou Fofana mënoon nañu jël en direct. Jigéen ñi ñoo ma ne fu ne. Ay jigéen ñi ay modèle lañ ñun, rawatina ñun suñuy jigéen. Yéen kaay bi nee na kon nag yéen jigéen ñaa nga sa tool ya, jigéen ñaa nga ca bureau ba, jigéen ñaa nga ca kër ya, jigéen ñaa nga ca marché ba.
Ña nga ca fréquence de modulation.
Ña nga ca fréquence de modulation ba, ña nga fépp. Jigéen ñi tey wax fa dëgg, yéen kaay groupe des médias dafa ñëw jagle leen ko. Bougane Gueye Dany ne leen. Bu leen bu seen yaakaar bu mu tas de. Ah, femme du Sénégal. Gis nañ seen souffrance. Bougane Gueye Dany nee na bés bi seen bés la. Bu leen perdre mukk espoir. Ndax lu mu nekk bu yeboo ngeen xam ne ku fi falu fii ci réew mi yéen a ko fal. Loolu am na.
Date bi.
Bu ñu wootee meeting.
Sa data.
Waaw. Keneen ku jàpp date rek jàppal ne soobu sa bosa, waaye bii moom jigéen ñi seen bosa. Waaw. Date bi yéen a ko moom. Donc fii ku fi mobiliser, ku koy feesal du jigéen ñi. Bu heure voté jotee, kuy dem voté ji ñu sépp jigéen ñi la. Waaye li ma si jaaxal, bu voté jotee ñoom duñu votal seen bopp, keneen la ñuy voté. Donc nag bàyyi leen ci xel.
Te góor la ñuy
Te góor la ñuy voté. Yéenekaay bi tey andi jigéen ñi tey ji, ñoom la andi tey ji si yéenekaay bi. Andi na Bougane Gueye Dany, nee na leen bu leen perdre espoir mukk, bu leen mës a perdre espoir, ndax ñëpp xam nañ ne affaire bi yéen la. Ah Mamadou Fofana, d'accord nga ci loolu?
Waaw.
Affaire bi.
Rawatina.
Affaire bi jigéen ñi la.
Ah, madame Dioum, chef d'entreprise.
Ay.
Affaire bi jigéen ñi la.
Ñu na ñu na.
Ndax ñoo ngi fépp. L'évidence daal Sidik, chaque année même scénario. Ndax nag nee na xumbaay mber mumbaay bi war naa mën a jàkk. Bés la bu nga xam ne jigéen dañ ngeen ci war a profité, ah def dëpp. Xool fi ngeen jóge, fi ngeen yegg ak fa ngeen jëm ëllëg.
ak
Mais du xumbaay mbumbaay.
Nii de rumbaay.
Nii de rumbaay.
Ah, ci la bokk waay.
Waaye nag njiitu réew président Macky Sall dalal na jigéen ñi démb.
Ci la bokk waay.
Si bëccëg bi. Dalal na leen de.
Dañuy noos.
Darajaal leen, sargal leen. Yéen kaay bi daal di si dikk di l'exclusive célébration de la journée internationale du 8 mars. Macky et les folles foule de femmes. Mbooloo mi démb bari woon nañu leen nag, ñëpp di ay soxna. Jàkkaarloo moom def seen ndëpp, maanaam assise nationale ci wàllum entrepreneuriat. Jigéen ñi nee nañ ko financement yi bu ñëwee mu gën. Bu ñu leen jàppalee ñu gën ñu mën a am seen autonomisation bi ñuy woote. Te jigéen nag bu moomee boppam, yaakaar naa ne kër gi day neex.
Torop.
Bu moo waxee bu moomee boppam, maanaam bu mënalee boppam ci wàllum koom. Ndax na jigéen bu amee, wax fa dëgg neex Yàlla, kër gi neex.
Ça c'est vrai.
Da ciy jàpp, ñun dañuy jë uti rek am. Ñoom ñooy mottali. Ndax ñëpp xam nañ ne moom wax fa dëgg fu mu nekk ni benn loxo yorul kër. Donc boo amee soxna soo xam ne dafay dóor waar, teg ko ci yoon, bu àndee ci kër gi rek jàppal ma jàpp la.
Te bu ko jàppee ak i.
Bu ko àndee rek si njaboot ga la.
Ah, ok.
Ma nga ci jënd yëre xale ya.
Te loo am jox ko ko.
Te loo am jox ko ko.
Jox ko rek.
Ñun ñu ne lu ñu am jox leen.
Déedéet, yéen kay.
Ñun lu ñu am jox nañu ko jigéen ñi.
Ñun lu ñu am mottali leen ko.
Sunu koppar ak la ca des jox nañ leen lépp.
La ca
Critique yéen a kaay ne toutes des linguères.
Fofana yàq.
Dëgg la nag.
Yàq na la.
Non, man lu rafet rek laay wax.
Ah.
Nee nañ yéen ñëpp ay linguère ngeen. Nee nañ jigéen ñi fi ñëpp ay linguère lañu. Ay mii na daan doole bi, maanaam ñi kii nga xam ne mooy nekk ci kër gi.
Ndeysaan.
Maanaam jànq bi ba ka ca bureau ba, ñëpp ay linguère lañu. Ñaata minute moom a des? C'est deux.
Waaw.
Tey jigéen ñee moom def leen lu leen neex. Nee nañ ñëpp ay linguère lañu.
Ba ci Odia sax ñëw na si jigéen.
Odia si la ñëw. Dinaa ñëw ci Odia. Tey yéen a moomee. Waa tàggat yaram tamit desuñu si ginnaaw. Xam nga ne jigéen ñi ku ñu reporté lu nekk ñu andi coupe. Man gëm naa ne suñu coupe yi bari yi ci football bi, lii jigéen ñi commencé dem ci voyage ba la rek.
Ñooñu jig de.
Waaw, parce que nag bu njëkk ba buñ daan sunu buur yi buñ daan dem xare, géwél lay topp ca ginnaaw.
Oui.
Di la jiin. Waaye fu mu nekk nii.
Ñoom ma busa ab sa mbay.
Football bi bu ñuy dem, xam nga ne ñoom Soxna Fall ñooy topp sa ginnaaw di leen jiin.
Coro Kul.
Fatima Silla ñoo nekk nii, Soda Thiam, Adja Bitey, gis nga leen ñoo nekk nii.
Ay sëtuma busa.
Nee na ñoom it si jigéen ñi lañu de, ay jàmbaar lañu de, ay jàmbaar lañu. Yéenekaay bi di suuf su aada, jigéen ñi nag ñu ngi ja yenn saa ñu jànkonteel ay jafe-jafe. Mariama Diallo: je dois subir une opération de plus de 2 millions, mais je risque de ne pas la faire faute de moyens. Je marche avec un bâton. Je n'ai même pas de quoi m'acheter une canne. Fatoumata Sy nee na: j'étais secrétaire en bureautique, mais j'étais obligé d'arrêter le travail car mon œil a été affecté. Jigéen di jànkonteel ay jafe-jafe, di jànkonteel ay jafe-jafe fii ci réew mi. Gis nañ jigéen ñi nga xam ne dañuy teel a yow.
Jigéen ñi amee laago silmaxa yi.
Ah kay, am na te tere bés bi le jour daal di dikk. Moom laa lay wax, Aïssata Ndiaye moom laa andi nii tey ji. Nee na Aïssata Ndiaye, le nouveau visage du JDD mooy lan?
Jour du dimanche.
Ah. Ah, moom moo di jour Ah très bien, Aïssata Ndiaye fii la jógee, fii la jógee ci kër gi.
Émission bi.
Elle est magnifique, elle est très belle.
Faw mu am Faw mu am dose des médias.
Elle est-
L'Observateur daal di dikk, spécial 8 mars, femme plurielle, vie singulière. Soxna si nee na wax fa dëgg neexee, après avoir transporté 120 bidons parce que amuñu ndox seen dëkk, si la ñàkk ëmbam.
Da doon rootaani.
Da doon rootaani. Ay soxna yu nga xam ne fii ci diwaan Dakar sans abri si suufu table yi. Boo demee ville, guddi bu jotee boo fa rombee ay tànt ngay gis, parce que dëkk ba la ñu jóge, bu ñu ñëwee fii di toltalaani si def fu ñu gis rek la ñuy lal tëdd.
Wallaay ndeysaan.
Te lu ñu am yónnee ko kër ga.
Aywa.
Lu ñu am yónnee ko kër ga.
Peut-être on termine avec Odia.
Waaw, ñu jeexal ak Odia ba tey. Vox Populi ñëw na. Journée internationale de la femme, combat de vie, quatre mères de famille, ku si nekk di raconter say jafe-jafe. Divorce 10 ans, nekk ci ay jafe-jafe. Moom it maam mamaam yi Awa Koné nee na moom directrice la ci benn milieu bu nga xam ne ni góor ñee fa ëpp, parfois nag da si jànkonteel ay jafe-jafe. Soxna si nee na muy mii na daan doole la, mindaan la, 40 000 lay fayeku, war see fay location, war see dundal borom këram nga xam ne dafa feebar mat naa léegi 2 ans. Yéen kaay bi daal ni si dikk tey daal, man lu dul jigéen ñi moom waxuma ko tey ji.
Kenn fësul.
Yeneen actualité yi moom wax fa dëgg denc leen ko rek.
Am na ku doon wax mu ne.
Xanaa actualité bii.
Mame Thierno.
Célébration du màggal de Daaru Muxti, weeru mars nag dafa rëy de.
Dafa rëy.
Weeru maam Thierno Birahim la. Waaye weeru borom bu ne carré bi, maam Babacar Sy. Ziar général bi ñëw na ba noppi. Sama weer la it, man sama anniversaire la 14 la. Weeru Yaasin la mooy le 8.
Lépp ci mars.
Sa si mars, sa mars bala loogu ndaje mi diggante maam borom Touba ak borom Chikori. Xam ngeen ne nag dañu koy fàttaliku tey jii mi màggalu ko borom Daaru. Tey ji la nag maam Thierno Birahim Mbacké ñu koy célébrer tey jii si mercredi bi et moo 8 mars. Odia lu mu wax?